Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Xamle TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Ñu toog fii ak gan boo xamante ne yàgg ngeen ko dégg, waaye tey Yàlla dogal ngeen toog ak moom. Muy kan? Ndaamal Kajoor Dakar. Ndaamal Kajoor Dakar, ngeen yàgg ko dégg ci rajo yi, yàgg ko dégg fu ne, waaye tey mu teew ànd ak ñun fii ci Xamle TV, Xamle SN TV. Ndaama, nuyu nañ la.
Jërëjëf Oustaz Djiby Sow, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di nuyu waa Xamle TV. Télé bu mag bi. Loolu la Yàlla dogal.
Amin.
Loolu la Yàlla dogal.
Amin.
Maa ngi nuyu ñi si laaj ñëpp. Ñaan Yàlla sama kàddu Yàlla fa ñëpp ñëpp si jàmm ak salaam.
Jàmm ak salaam. Tey jàmm xew. Lan ngay wax ci télé bi, télé jàmm?
Waaw, télé bi macha Allah, bi mu juddoo yàggul, waaye dafa mel ni moom ak ñëpp, loolu Yàlla dogal. Maa ngi leen jox rendez-vous yéen askan Sénégal, àdduna bépp, fan yu néew ak Xamle TV ak Ndaamal Kajoor Dakar. Lépp lu lëndëm fi lay leeree. Lépp lu lëndëm fi lay leeree nañ. Lépp lëndëm askan wi fi lay leeree nañ. Xaar leen ma fan yu néew ci Xamle TV, man ak Ndaamal Kajoor Dakar. Jërë ngeen jëf, Yàlla def leen jàmm, maa ngi ñëw incha Allah.
Yaa ngi ñëw incha Allah, Ndaamal Kajoor, jërëjëf. Waaye Ndaama, réew mi jàmm am na fi léegi.
Waaw, sant suñu borom bu baax.
Noo gisee jàmm ji?
Jàmm ji, déglu ma fan yu néew dinaa si dugg. Sénégal moom jàmm doo ko fi am. Ba faaw incha Allah rabbi. Politique bi ni mu taxawee lépp naa si dugg fan yi ngeen gën a xam. Lépp loolu réeroon rek diggante Idrissa ak Macky Sall, wala ngeen ni président Macky Sall wala président Idrissa. Loolu ci réer rek. Dégg leen ma fan yu néew incha Allah rabbi naa ko toj ba mu ne tasar, ba mu leer naññ ni bëccëg.
Mais Idrissa, gaa yaa ngi koy jàmm de.
Nan ma déglu.
Nan la déglu?
Nan ma déglu, fii am naa fi émission Xamle TV. Xamle leen wax, Xamle TV. Affaire bi Xamle TV la. Ñàkk ko seetaan wóorul. Askan bi laay wax, askan Sénégal, askan àdduna. Ku bëgg a xam ci Sénégal dara, del seetaan Xamle TV. Xibaar yi wér te wóor fii la fekk baax si Oustaz Djiby Sow. Mi ngi ñëw de. Am na journaliste yu am doole, yu am talent. Macha Allah.
Macha Allah.
Bu doon mbirum xibaar rek, dara doon ëmbati ci Xamle TV. Bi si des mooy, bu dee mbirum foo ngeen bëgg animateur boo leen namoon, muy animatrice, di ngeen gis fii bu soobee Yàlla. Bu dee mbirum làmb, fii la. Bu dee mbirum diine, fii la mu lee ñaayee. Askan Sénégal, mbir mi seen mbir la. Te seen sa mbir nag da nga koy téye, kenn moomu ko pour askan wi. Xamle TV. Xool asamaan jërë boo xante affaire bi Xamle TV la, mi ngi ñëw incha Allah rabbi. Affaire bi Xamle TV la, mi ngi ñëw incha Allah rabbi. Affaire bi Xamle TV la, mi ngi ñëw incha Allah rabbi.